Ku jàng Suuratu Duxaani ci guddi dees na ko jéggal. Ku jàng saaru xul huwallaahu ahadun ba mu jeex 100 yoon ci bis, ñu jéggal ko bàkkaari 50 at. Ku jàng suuratu Yaasin, ñu jéggal ko lum masa def. Ku wax subhaana siil mulki wal malakuuti, subhaana siil hizzati wal jabaruuti, subhaanal xayyi lasi laa yamuutu, subuuhun quduusun rabbul malaayikati war ruuxu benn yoon, ñu jéggal ko. Ku saxal allahumma anta rabbi ba ca illaa anta subaak ngoon, dees na ko jéggal. Ku jàng law anzalna ba ca alxakiimu, ñu jéggal ko. Ku wax subhaanallaahi walhamdulillaahi wala ilaha illallaahu wallaahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi alxaliyil asiimi xaddada maa xallima wa mil a maa xallima wa sinata maa xallima, ñu jéggal ko. Almusabbaxaatu alxasratu, ku ko saxal suba ngoon, deesu ko bindal bàkkaar. Ku taxaw ci tefesu géej di wàññi duus ya ba mu mat 40, bu ci ne mu kàbbar, ñu jéggal ko. Ku wommat gumba 40 jéego, ñu jéggal ko ba faw te dina dem àjjana. Ku dox ci xaajoy mbokkum jullitam, moo xam faju na walla déet, ñu jéggal ko bàkkaaram yépp, musal ko cig naaféq ak ci sawara. Ku wax allahu akbar 100 yoon, ñu jéggal ko. Ku wax subhaanallaahi 100 yoon, mel na ne ku goreel 100 jaam. Ku wax alhamdulillaahi 100 yoon, mel na ne ku saraxe 100 gëléem. Ku lekk ba noppi wax alhamdu lillaahi lasi atxamanii haasa taxaama wa razaqaniihi min xayri xawlin minni wala quwwatin, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp. Ku jàng suuratu.